الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني.
Jërë ngeen jëf mbokki Taalib yi nga xamante ne yéen a ngi bàyyi xel liggéey bi fii si Touba, si ndigal li nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir moo ko joxe, mooy ndigalu bisub alxuraan, xasida ak tudd yàlla. Ba tax na suñu borom dogal ñu ngi fii si penc bi nga xamante ne Baye Fall yi fa la ñuy sikaree, feggoog Serigne Mame Cheikh Fall Sikula mi nga xamante ne moom mooy jëriñ sikar si. Noonee sax la ñuy daal di jox Serigne Bass Niass mu daal di joxe kàddu Serigne.
Mu mel ni ñu ngi fii ci penkub jumaa ji, ci tur yàlla wi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha waxoon jëwriñu maam Cheikh Fall ji, Sëñ Amdi Khady Fall, waxoon ne dafa bëggoon bu ñu agsee ci ajjuma ji, bu nu sëlmalee fajar rek na Baye Fall yëkkati tur yàlla wi. Bu nu ko yëkkatee wéyal ko ba waxtu julli tusbaar gi jot, ñu dal tuuti, ñu julli tusbaar, ñu wéyal ko ba 6 heures ci ngoon. Dafa mel nag biig ba tey Baye Fall moom fi lañ fanaan ngir waajal tur yàlla wi ci turu sëriñ bi. Ba suñ joon tey itam ñu ngi ko yëkkati, tur yàlla wi daggul. Tur yàlla woowu nag, bi ko sëñ bi digalee njot ak maam Cheikh Fall gépp, seen itte jëpp dañ koo bàyyi jëm ci, ndax Cheikh Abdou Khadir Mbacké dafa waxoon ne ndigal lu mu jëpp doole. Fekk na ñu ne ci ndigal Cheikh Mountakha di ko liggéey, waaye bi tur yàlla wi ak itam kenn ku ne tengale nga roon ci suuf waaxu jëm ci tur yàlla wi nga xam ne moom la sëñ bi mujj a digle. Fii ñu te toll nag ndigal dong moo tax ñu wàcce ko ngir xaar julli gi ci ndigalu sëriñ bi, waaye fu julli gi àggee rek ñun sunu jaam yàlla ak sunu julli lépp mu ngi ci biir tur yàlla wi, des na ko yëkkataat wéyal ko. Waaye sëñ baa ngi sant bu baax mboolem mbokki Baye Fall yëpp nag, ndax mel ni ne kenn ku ne ci ñoom am nga ci taxawaay boo xam ne ci bunti kër yi maam Cheikh Fall yëpp nag, ndax bi ngeen di ñëw fekk ngeen kuréel bi bàyyi mooy kuréelu Cheikh Cheikh Fall yi nga xam ne ñoom la seeni taalibe bi seeni maam àndoon ak maam Cheikh Fall ba mu dina di taxawal yoon itam ba yoon toll fi mu toll. Ñooñu ñooy ibbil bunti kër yi maam Cheikh Fall yi, ndax ci suba ba léegi dafa mel ni ci wàllu fédération yi ñoo ci doon yëkkati tu yàlla, waaye bi nàggalee nag Cheikh kër Cheikh Fall yi ñoom ñooy ibbi bunti kër Cheikh Fall yi. Dafa mel ni kon bu nu jullee ba noppi bunti kër Cheikh Fall ci boobu ñoom ñoo amaat sikar si ba baa sikar si di àgg ci waxtu ko sëñ bi soxlaa nu ñaan ko, ñu ñaan ko. Waaye ñu ngi ci jàpp nag 6 heures lañ ci jàppagun ba baatum ndigal bi dab ñu, ndax loolu ma dégg ñu di ko wax itam lin jàppagun la ñuy jàpp, waaye baatum ndigal bi nag fu nu fekk loola moo nu yor. Loolu mooy melo Baye Fall, mooy sunu melo itam. Waaye nii ngeen fekkee kuréel bi itam Baye Fall yëpp jox nañ ko yitte, rawatina ñi nga xam ne itam seen yaakaar dafa nekk ci maam Cheikh Ba moo dina lu nu xam ne buñ ko defee bis bi ñam ci ñëw ca tawfeex sëñ bi rek def nañ ko, ndax bis bi moom boo ko sëñ bi bëggee lañ jàpp ne yàlla def na ko la mu bëgg moom. Xanaa kay am tawfeex yi bokk ca ña tax yëf yi am, loolu mooy tawfeex ji mu tawfeexal, waaye moom ak bëggam jàpp nañ saa bu ko bëggee sëñ bi dogal na ko ba noppi. Waaye nag am tawfeex yi bokk ca ña nga xam ne loolaa tax maam, ndax sëñ maam Cheikh Fall mi toog day wax ne mbiri jag nga xam ne kat sotti na baax na, waaye fexe ba bokk ca la ko ñoo xam ne tax na sotti sa mbiri nga ca, loolu moo gën. Loolu mooy liggéey bi ñu taxawal nag. Kon nag ñu ngi ciy sant yàlla baax nag, ñaan suñ borom itam moom mi defa ko dindi, ñu ngi ko ci dagaan bu baax di ko ci lawaan mboolem loo xam ne mooy bëggu sëriñ bi ci li mu santaane yàlla na ko ci am, ndax su ko ci amee loolu lépp mooy suñu njariñ di suñu tawféex. Kon loolu lañ ciy sàkku te di ko ci ñaanal bu baax nag. Fasu murid nag mën ta ñàkk ci sëriñam, waaye li ñuy ñaan daal te gën ko dagaan suñ borom mooy suñu ñaari jàmbaar yi suñu kanam, Cheikh Ahmadou Mountakha, Sëñ Amdi Khady Fall, suñ borom yàlla na teel seenu fan nag, yàggal leen te wéral leen, ndax yoon wi kat kenn ku ne xam ne ne ku ci nekk ci ñoom fi nga ko fekk ak fa nga ko yóbbu ku ne xam na ko. Ndegam yoon wi nag ku ne xam ne amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, waaye nag jàmbaar joo xam ne dalil la am na ci, loolu moo dajale ñoom ñaar ñii, ndax moom ñi nga xam ne itam mooy Sëñ Tuubaa, bëri na lu ab Baay Faal xam ci maam Serigne Fall ci waajurum Sëñ Bassirou nga ko xamee. Kon bëgg gi Cheikh Fall moom deret la ci ñoom. Bi mu ñëwee ci di Sëñ Tuubaa itam ci leen tàmbalee gi tur yàlla woo xam ne Sëñ Tuubaa koy sant Baay Faal yi ñu di ko def mu di ko teewal boppam. Loolu moom ci moom lañ ko gisee. Kon nag dafay mel ni Baay Faal bu maa doon saw sas ci moom moo ñaan suñu borom yàggal ko, yàggal ab taxawaayam itam. Njaboot ak maam Cheikh Fall gi itam ñoom seen bëgg leen rek la mooy sëñ bëgg ñu man ko. Loolu nag yàlla na ko suñu borom defal te defal leen tawféex, ndax Baay Faal moom ndigal moo koy dundal. Li koy mitti dëgg-dëgg mooy li sëñ bi bëgg te mënu ko, soo ko amee rek am na gàllankoor, waaye feeg mu di ko man rek mi ngi dund ci, mi ngi dund sëñ bi, lépp ngi sëñ bi. Ñun ñoom gaal sëñ bi day gaal goo xam ne Baay Faal dañoo dugg ba toog fu mu jëm rek jëmee nu fa. Loolu mooy liggéey bi, fii daal lañ ci tollagoon. Jërëjëf tarka.
Alhamdulillahi alladi sarafani bi fadlihi an bid'an li sunani. Alhamdulillahi alladi sarafani bi fadlihi an bid'an li sunani.